Internet yu Sans Limites, mbokk internet yu Dakar Buzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy Jaxaay, ci taxu ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané. Ñu jàkkoo ki nga xamante ni mooy Amadou Tamba. Amadou Tamba di soxna si nga xamante ni di papay Aïcha Tamba, maanaam goro Sadio Mané. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay waa Sans Limites, di leen dalal fii ci mariage bi ngeen ñëw fekkee te di ko couvrir. Maa leen ci dalal bu baax a baax.
Alors, lan ngay wax ci bés bi?
Waaw, bés bi moom bés bu rëy la ci man, bésu contentement la, bés bu historique la tamit, parce que lu toll ni sa doom, sa taaw bu jigéen, nga war ko maye pour mu sëyi, loolu bés boobu moom bés bu rëy la ci man quoi. Dama ci kontaan trop, di ci fier, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Balaa ñuy ñëw ci xale bi, boo ñu doon wax am sa diggante ak Sadio Mané, ay mbokk ngeen wala?
Waaw, Sadio Mané mën naa ne ay mbokk lañ, ndax ñun ñëpp ñoo jógee benn diwaan, Casamance, ñi ay soose. Liggéey nag moo ñu njëkk a boole man ak moom. Man dama nekk entrepreneur de bâtiment, de construire ay bâtiment. Yàlla boole ñu par le canal d'un ami qui est son manager, qui est son agent, je peux dire, Bakary Cissé. Man, je suis l'ami de Bakary Cissé, celui qui m'a mis en rapport avec Sadio. Et puis on a commencé à travailler depuis presque 2013. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey. Ci liggéey boobu nag, Yàlla def confiance dugg suñu diggante, confiance bu rëy. Man nekk di liggéey en collaboration avec son oncle Sana Touré, nga xamante ne mooy kilifaam fii, mooy dox léppam fii tamit. Donc ci liggéey boobu, voilà, ci liggéey boobu Yàlla def franchement kenn meru ci. Bon, may def sama kéemtalaay kattan pour satisfaire leen, di ko doxal ci yoon, ci dëgg. Confiance bu rëy juddu suñu diggante. Loolu dem ba indi mbokk. Waaw, mbokk bi maanaam famille di deblante. Ci loolu ci lañ gis sama kër lu leen neex, moom ak ay kilifaam. Bañ ko gisee nag, ñu ñëw wax ñu ko, ñu nangul leen ko, parce que lu tax man dam leen xam, du question ñoom rek ma xam, man dam leen xam, parce que liggéey naa fi ba Bambali, dem naa ba mën naa ne dëkk naa Bambali, ndax ay at maa ngi fay dem ci liggéey dans le cadre du travail. Donc ci loolu xam nga lu bëri da ciy xaj. Waaw, mbokk bi xaj ci, ma xam leen, ma xam ban famille la. Ba ma xamee famille bi, famille bi dal sama xel. En dehors de Sadio en personne, sa famille aussi, ils sont tous bien. Ay nit ñi baax lañ, ay nit ñi simple lañ tam, ay nit lañ yoo xamante vraiment mënuma leen qualifier, parce que Sadio image yu famille am la am. Moom ci boppam tam ñi nga xamante ne moo ñaan ci soxna, war naa xam ay jikko yoo xamante ne dama doy pour ma mën koo jox sama doom. Donc li ma xam ci moom moom bari na, ndax li ma gën a intéressé, yar bi, diine bi, oyof bi, vraiment il est plein de qualité. Loolu xam naa ko ci moom. On parle beaucoup sur les projets, mais dañuy discuter parfois tam sur la vie. Lu bëri tam man dama ko jàng ci moom, ci xale la, mais gis naa ni tam lu mu xam bari na. Nit ku baax la, nit ku xam àddina la. Man mii bu may waxtaan moom daf may yee ci lu bari, je tire beaucoup de leçons sur moom. Waaw, ci Sadio franchement moo tax moom dafa dal sama xel, famille am dal sama xel. J'ai pas hésité, j'ai pas hésité. Donc noonu la mbir yi demee daal.
Li wolof naan dénkaane dénkal ka nga wóolu, donc confiance am na seen diggante ñaar.
Waaw, confiance am na fa, confiance bu rëy, confiance bu rëy, parce que du dayom wala alalam wala leneen, mais jikkoom moo ma doy. Ndax xam naa ne su ma ko joxee sama doom, dina ma ko téyel téye bu rafet, surtout da koy teg ci yoon bu jub, yoonu Jullit, waaw, ndax moom ku jullital ku koy mu ngi koy dimbali. Xale baa ngi ciy góorgóorlu, mais moom mu ngi koy gën a dimbali ci diine bi. Loolu c'est très important.
D'accord, bala ñuy ñëw ci Aïcha, ndax ñoom ñaar dañu xamante dundu relation wala Sadio dafa ñëw rek jubal si yow direct ni dama bëgg sa doom?
Waaw, mun naa ne xamante wuñu ñaar, ndax Aïcha xale la woon, mu ngi fii da koy dégg comme ni ko ñëpp di déggee, musu ko woon gis. Ba par hasard benn jour soxna see fa demoon seen kër ànd ak moom, mu gis ko. Ba mu ko gisee, bon, xam naa mu am lu ko intéressé si moom, comprendre. Seen waa kër itam ñoom ñëpp apprécier. Ba ñu apprécier nag, mu ñëw ci man wax ma si lañu waxtaan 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 yi xóot dem ba ci famille bi ñëpp kat bi ñu d'accord ci lépp. Après xaar nag ba bés ba jot rek pour célébrer.
Loolu ban année la woon?
Ça fait plus de 2 ans. Ça fait plus de 2 ans.
2 ans.
Oui, ça fait plus de 2 ans daal.
D'accord. Soxna si sa doom, ndax bi nga ko laajee ndax bëgg nga Sadio, hésité na wala hésité wul, wax na may ma xalaat ak yooyu?
Waaw, xam nga xale la, ñoo ko yar. Tamit xamu ko noonu parce que moom xale la, mais à travers tam lu muy dégg ci moom, loolu intéressé na ko. Kenn forcé wu ko, moom itam bëgg-bëggam mu ngi ci, comprendre. Mais nag comme ñun ñooy kilifaam, coaché nañ ko, xamal nañ ko lan ak lan la, lan ak lan la, ba tey xam nga Yàlla def lu mu war a def.
Dañu dégg sànq ci xibaar ni xale bi xale bu am diine la, wàcc na kaamil ak yooyu. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, loolu moom lu am la, loolu lu am la, ndax ba muy xale mi ngi jànge école, waaye ñu ngi koy boole moom ak rakkam yëpp, ñu ngi koy boole ak jàng diine, jàng alquran. Sadio tam joué na ci rôle bu rëy, ndax dafa gën a accentuer loolu parce que cela l'intéresse beaucoup, ça l'intéresse beaucoup. Daf ma koy wax sax: dimbal leen ma ci diine bi, diine bi, diine bi, diine bi, diine bi. Donc fekk na ko ci tànk yooyu, mais moom dafa ñëw gën ko yokk. Waaw, loolu moom dëgg la, xale bi jàng na ba wàccee kaamil, waaw.
Donc bu ñu ko xoolee xam mën nañ jàpp ni moom xale la, donc environ 20 ans, 21 ans wala.
Waaw, xale bi am na 18 ans, am na 18 ans.
Donc lan ngay conseillé Sadio Mané balaa ñuy ñëw sa doom? Boo ko doon xelal tey, lan nga koy xelal? Sëy yombul, sëy yombul.
Pour lan?
Boo ko doon conseillé tey, lan nga koy conseillé?
Waaw, man li ma koy conseillé rek mooy na ko jàpp comme doomam, na ko jàpp comme rakkam, na ko jubanti, na ko mu ngi ci daal à distance, mais na ko yokk, na yokk loolu, mu teg ko ci yoon, parce que dara amul importance ci àdduna bi lu dul nit nga nekk ci dëgg, nga nekk ci diine, nga nekk ci lu baax. Li si des yëpp ay détails la, amul importance.
Sa doom aussi, sa doom mu nar a sëy koo xamante ni voilà àdduna bi yëpp xam nañ ko, international la, ñëpp ko bëgg, donc lan nga koy xelal?
Waaw, ce n'est plus facile, elle va vivre une autre vie, mais loolu da koy teg ci gëm Yàlla rek, comprendre, comme ça yi ni muy dundee noonu lay dundee, sans pression, xam ni li yëpp àdduna la rek, mais amul solo. Li am solo mooy nit doxalal lu baax rek, parce que àddina moom li la ak daraja boo mën a am, nekk nit doomu aadama rek nga mën a doon, comprendre. Tu es au-dessus de rien. Yenn maye Yàlla la, Yàlla mooy may nit, mais ak lu mu la mën a may, il faut avoir la tête sur les épaules. Waaw, man mii papam noonu laay dundee, noonu laay dundee.
Mais yow aussi nga nar a nekk goro koo xamante ni àdduna bi yëpp dañ ko xam, àdduna bi yëpp dañ ko bëgg, naka nga war a dundee? Ndax désormais boo dox dinañu goro Sadio Mané ba xëy na.
Waaw, loolu yëpp philosophie laa koy dundee. Man toujours zéro pression lay demee sama àdduna. Ba ma yàggee ba may liggéey ak moom sax, noonu lay nu ma daan dundee, noonu lay dundee. C'est-à-dire je sais que les gens dañuy bàyyi xel ci yow, mais yow tu vis naturellement et puis je vais continuer à vivre naturellement. Man je vis naturellement, comprendre. Te loolu laa gis ci Sadio tamit. Waaw, loolu dama ko gis ci moom tam, moom tamit il vit naturellement. Xam nga àdduna moom Yàllaay maye rek, waaye nit moom doomu aadama rek la.
Mais kontaan nañ di ñaan Yàlla sëy bu barke.
Ah.
Ma ne kontaan nañ, ñu leen ñaan sëy bu barke.
Waaw, amiin, amiin.
Lan ngay mujjee?
Amiin, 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 amiin. Man tam maa leen di remercier bu baax, Je peux dire que c'est la première fois may wax ci presse bi, mosuma ko def. Bambali inauguration yi ci fay am yëpp du ma feeñ. Man tam je suis un peu comme ça, discret. Voilà, merci beaucoup.